Zarak Vision noo ko gisee? Yàgg na laa jël moom, nga jig saa rek gis ko TikTok, ay image am gis nga ko, yaa ngi koy seetaan.
Te man yii ngeen dugal TikTok sax xool dama koy man du ma bàyyi xel lu may wax saay. Barki leeru alxuraan. Ya man damay wax rek, man nii laa mel. Billaay wallaay taalaay. Sama àdduna dama kaa simple la.
An sa copain Leuz, Leuz sa copain la woon, mooy Leuz.
Leuz.
Leuz moom Zarak Vision.
Waaw, en Leuz.
Waaw.
Leuz versus avec moi. En Leuz mooy game fii. Leuz du nit de Leuz. Waaw, Leuz tem nekk Lutte TV.
Yaa ngi koy fàttaliku, non du Lutte TV, mais Zarak Vision moom mooy gérer pay-per-view.
Ah waaw, Leuz moom laa lay wax, man foofu laay waxee musiba yooyu di. Leuz waaw, di bëggee tamit Buzz. Waaw, Buzz. Ay Lamine Lutte TV jàmbaar yi, man maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, Modou Anta sa frontière ak jàmbaar yi xam nga rek.
Ñooñu waaw.
Waaw, man yéen journaliste yi nag am na lu ngeen def sama carrière quoi.
Waaw.
Waaw, moo tax boo leen ñëw doo leen ma woon, da ngeen jéggee rek jël code naaw ñëw. Man yéen jaaxal ngeen ma de. Mais yéen boobu ba tey yéen a ngi may bëgg a dugal si tuuxu duuna, mais maa leen yéem de.
Tuuxi dura yéen lan lay dugal.
Ngeen bëgg maa wax loolu ëpp, mais après di conscience normale ngay ñëw. Saa La ban dañoo jàng de Vincent avec la ban.
Yow kay mun laa wax loolu ëpp. Mais école tëji na de.
Waaw, école tëji dañuy jënd ay fermeture rek.
Dem jàngi.
Jàng fermeture xaw ma fermeture.
Yow noo ko gisee?
Fermeture nañuy jënd dem jàngi.
Léegi yow ban classe ngay def yow?
Ay maame, voici maame, alpha si 1, alpha si 2. Pour les si de petit ballon, riz et tout c'est bien c'est tel que je suis grand. Ah.
Loolu mooy foo ko jàngee.
Ay ala kërërëm fan ten maana la pour mon je trouvé l'eau si baigné il y a longtemps longtemps que man la zane au ouvrier yooyu noonu yaa ngi koy déglu.
Loolu kay mosuma ko dégg.
Ay Sidi et Rama Ansu et Abdou.
Yow dégg naa sax nga bokkoon. Yaa nekkoon Abdou.
Sidi et Rama Ansu Abdou. Ah, ay Aminata waa Tata Rose, yow xam nga ay Adama, ay Simba.
Aminata. Simba da caa bokkoon.
Simba mi ngi Sidi et Rama wala.
Ok, ah man de xaw ma.
Simba.
Yow daa mën livre si Arma moom.
Yuba.
Ay Yuba.
Ay Yuba, ay Simba. Sidi et Rama nag daa bëri ay kii de. Ay paate topp taata. P I P P I B. Yooyu noonu nag, yooyu noonu yooyu xam nga jàng yi neex la. P I P P E P P E E. Booy jàng, booy jàng, yéen jàngatoo leen. Barki maam Thierno Babou laa, yéen jàngatoo leen.
Yow ban classe ngay def?
Saa bu une heure Moussa ñu ne génne leen kee diversion yi. Kee brillant ah seer.
Kay brillant yi mooy yan sax?
Kee brillant mooy bu am kii bi, kii bu verte bi, affaire lu mu tudd, protège bu verte bi. Waaw, boobu mooy kee bien kee.
Bi am protège bu rouge bi.
Kee division ngay bind, kee brillant ngay bind ay kii quoi, ay leçon, mais kee division ngay bind ay la date, écriture, petit terrain, mercredi le 23 janvier 2000, waaw loola neex. La date, petit terrain, écriture.
Yooyu mooy yan?
Mooy kee brillant bi, xaw ma kee division bi.
Léegi kay bu protège bu zone bi.
Saay kee ban la?
Protège bu zone bi.
Ñett la woon de wala?
Waaw, rouge vert zone.
Waaw, rouge vert zone ah.
Waaw. Bu la neexee nga laal ci bële sax.
Zone daal moom mooy heure une heure bi. Comprendre heure une heure bi gontu tamit gontu rouge bi lay gontu. Compo jeex na. Compo composition.
Mais man li ma
Composition la sant. Compo daa mel ni session la sant de. Compo gi nga Cheikh Anta Diop moo fi indi jàng wala Senghor?
Yow kay war ngaa xam koo fi indi.
Ne Cheikh Anta Diop tamit indi na loo xamante ne si dëkk bi nii. Ay jàng yii nii yeew 7 heures dem jàngi nii.
Yow de loolu mos laa dal xanaa.
Saa le maanaam man dimanche laa daan découragé. Waaw, dimanche suba gi nii day neex ne neex, heure añ jeex de nga añ sangu rek way yaay boo xalaatee sa journée yàqu na. Boo toogee comme nii ngay foo samedi di ambiance, ajuma moo gën a neex si àdduna.
Samedi yaa moom sa bopp ngay fëlaale di kii, dimanche di dugg si. Boo tëddee samedi ngay décourager som som. Dimanche dugg si nga foo ba 2 heures 3 heures. Waaye man ñu lan mañ daa met weñu marché lundi fii lay taxaw. Bu ñu sigee yem si weñ yi rek xool dañuy décourager. Looloo taxoon bëgguñu fi ay weñu marché lundi.
Mais foo bàyyi yow?
Saa man nag jàng.
Wala yaa ngi jàng ba léegi?
Maa ngi jàng ba
Bay jàng yow jàng de.
damaa jàng de. Billaay walaay taalaay man jàng naa.
Waaw.
Waaw, sekk nag jàng bi daa am fu mu féetee, daa weng.
Mu wenke.
Man big maanaam man lu ma def si école nit du ko def. Man big cet bi laa doo téye te lu ma neex dama koy bind. Maanaam big bi xam nga suuf la gaay téye mën ko am.
Waaw.
Ci kaw laay téye nii di bind te day dem waaw.
Mais bind bi du dënk du def dara.
Non, man sama bind nag moom, mais man ndeysaan sëñ madame ak suñuy musée ñoom mooy loolu ñoom waaw yàlla toppee ma woon dara. Léeg-léeg sax gars yi di bind ma tëdd ci kaw table bi nelaw, dañuy ñëw tiim ne xool ko ñàkk jom dem, duñ dóor duñ def dara. Billaahi.
Mais yow foo bàyyi sem ban sem? Am naa ci benn mbëru mu ne ma sem 3 sem 3 laa bàyyi.
Man nag dama daw jàng nag ba sonn quoi. Man ay benn compo moom doo fekk foofu. Man dama te dañ mee waaw après damay jël ay peeg yooyu, mais lu ma doo daw jàng.
Mun ngaa jël P yow. Baal xanj bi nga naan P.
Waa cel ñii ndax ins jàng naa wala jàng ma jàng.
Yow lis ni P nga bëgg a jël P yow tamit.
Waaw léegi lis bu jëlee p man mën naa jël deux.
Yaa lis bos ngeen bokk ngeen kalaas.
Waaw, am na daal benn année boo xam ne moom fu dëgg yàlla sama kaye compo comme après nawet nii rek maa dem ba fenn fu taa ma jël ko dugal rek patam patamee ko ñëw gaale ana kaye compo ma waaye sëñ madame daa siisu de joxuñu dara isa bëgg ko yóbbu gàllem ndax li ma jël a baax bëgg na kaa jox doomam ne lu mu jël baax doom ji ndaare la jëloon.
Léegi boobu leen lan nga jël?
Waaye boobu maa jël ndaare première à la cœur laa jël samay keeg yëpp xooj sànni. Ah bilaaxe bilaay di ñaanal seer yal na ko yàlla soppi daa bëgg tux.
Ñëw di xool waa gaale. Kan seex.
Seer mi day tux rek yàlla na ko yàlla soppi. Dama koy ñaanal yàlla mu soppi ko quoi jël ko moo ngay dem tux rek lay def. Seer yàlla na la yàlla soppi.
Baal di tay la booy.
Non kii pele ñaala sama fils la.
Am na solo léegi ñu mujjee ci Modou avant le 5 novembre Modou Ama Baldé boobu moom ñu ngi la ci xaar ci stade ba incha allah lamb jooju ñoo ko jàngee.
Kañ la la cinq kañ?
5 novembre incha allah.
Weer bii di ñëwaat novembre septembre.
Yow ban weer lañ ne sax yow?
Ñi ngi octobre bii laa waroon bëri MMA de bii kay du ma ko fàtte.
Bii doo ko fàtte.
Octobre après novembre.
Waaw.
Te man mais man novembre la ñaata novembre?
Le 5 novembre.
Man damay anniversaire novembre le 24 novembre.
Kañ mooy anniversaire? Le 24 ngay anniversaire.
Waaw na ma gars yi indil cadeau nag si novembre bi nag gaan le 24 novembre 11 mois. Waaw. Waaw.
2000 kañ nga judd 2000 kañ?
Non sama at moom duma ko waxe fii.
Di nga ay 2002 la 2003.
Sa
Mais Modou Ama noo ko gisee làmb?
waaw di leen ñaanal jàmm rek. Ñoom moom dañuy wuure rek. Waaw yàlla na leen yàlla defaral jàmm. Bar sëñ Bamba.
Mais làmb ji noo dayo bi noo ko gisee ak yeexaayu làmb ji tamit.
Waaw làmb boole na leen ñaari doomu ndey ku jum daanu bu kenn naagu. Waaw.
Ok. Bëgg ci yow looy tàggatoo.
Waaw di tàggatoo di jégalu ñëpp. Waaw di naan tooni woo tooni woo wotani benk reenu mais tamit di bëggee suñ waa ikiri saay. Saay jàmm gën si ka mbaaw laa ne. Si ikiri bu mag laa ne. Di bëggee sama kosu Jibi Njaay pacc.
Yéen seen écurie bi daa bari ay xale ba ci kos yi sax ay gone lañ.
Waaw kosu laa lay ñu may daan laa si ikiri di bëggee suñ waa ikiri pacc. Daan naa la guddi daan la bëccëg ñëw si Moussa. Caxabal bi si moom laa koy noosee. Père Babou daf maa ragal daf may songu daanu. Père Assane yetam lay yor di xàcc mais du mus a ñëw. Président bi Ndik Fall di ko bëggee di bëggee gabaar si ñu kosu. Di dugg si mbëri nag di bëggee mbës. Mbës sama lépp la mbës di ko bëggee. Di bëggee béton armé. Di ko bëggee bu baax di bëggee tamit waa ay bébé daaru waa ay zarko ay booy susu. Da ngay déglu may ma loolu rek ngir yàlla. Ay caatu jolof ñaari caatu jolof yi bébé Laurent ay bébé jaxal ñaari déranger yi ay taalibe comprendre nga? Kul waa ay sàqal kulim da ngay ay doomu jàmm gën ay usine doole comprendre nga? Waa di bëggee waa ikiri bi yëpp man ikiri jàmm gën si Kambaaw laa ne te ragal a féete day xañe wërsëg. Waaw ikiri jàmm gën si Kambaaw laa ne te yaa ngi gis ikiri bi doo tudd ikiri bàyyi ko ginnaaw.
Ay xale fa ne, ay jàmbaar, ay beñkat a nekk ci biir écurie bi. Waa di woo ñëpp ñu jàppale waa écurie bi. Waa écurie bi maanaam soxla nañ si jàppale quoi, ndax ay xale kese fa ne, ay siidi jàmm gën. Waa siidi jàmm gën, ay taalibe, comprendre nga, ay mbay xadaa. Waa écurie bi daal di si woo ñëpp, ay coo Karbala.
Ñoom booy fa lañ ne, ñoom doomu jàmm gën ak lay gaynde
Waa ay doom jàmm, ay coo Karbala, ay Sulay Gende, comprendre nga, ay jibi océan, caatu Jolof.
Caatu Jolof.
Waaw écurie bi daal gaan ay Njaay Waalo numéro 2, ay Tafatin, ay Sugeer, ku lim da ngay juum. Écurie bi nañ ñu gestu bàyyi ñu xel. Écurie jàmm gën si Kambaaw nañ ñu gestu bàyyi ñu xel. Ay Abdou Diouf coach bi, comprendre nga. Waaw gaa nañ si jàpp quoi, billaay walaay taalaay. Écurie bi maanaam écurie la quoi. Waaw ndax boobu ba tey gis nga, waaw ñoom yor nañ ay produits yoo xam ne ñenn ñi sax mosuñoo daanu. Waaw ah ay mbër yoo xamante ne mosuñoo daanu.
Ay produit la loolu. Waaw, yow mi.
Waaw waaw non man sax maa gën a tuuti si loolu foofu, comprendre nga. Waaw di ñaanal ñëpp jàmm si écurie bi, dina Yàlla na xol yi booloo. Saa man lu ma am écurie jàmm gën si Kambaaw moo ma ko gënal. Waaw li ma am rek fa la man li ma mën fa laa ko mënee. Ku naa ñëw di leen seetaan dem ba ngeen ne ko kaay bëre, waaw yow jàmbaar nga, war nga mën a am lu ne si làmb, comprendre nga. Yee moo tax man écurie bi daal maa ngi sant Yàlla, xam naa nañ dem rek lu ngeen bëgg si écurie yëpp dinañ ko am incha allah.
Ok.
Waaw suñu école bu ñu entraîné nag jàmm gën si Kambaaw instant daa taa. Waaw maa pare woon pour bu ma jugee MMA jënd ay sar suuf dugal ko fa, mais Yàlla dogal na ne antul. Léegi autorité yi, man autorité yi comme que jàmm gën amul ku mel ni ay Kéba Kanté, ay kee Malick Gakou. Waaw ay xam nga jàmm gën amul autorité, comprendre nga. Léegi nag mais ñenn ñi quoi ñu si mën a jàpp, ñii di xëy di gontu, Yàlla na ñu si jàppale ndax jàmm gën amul autorité, amul dara, du ma la ko nëbb.
Ok.
Ah man de gisuma autorité ndax autorité musuma jàppale, comprendre nga.
Yow mi rek autorité nga yow.
Waaw man maay autorité bu yorul. Waaw léegi nag waaw autorité yi yor yi nañ jàpp si tànk yi, amul autorité sax nit ñu xaw a yor yi nañ jàpp si tànk yi quoi. Écurie bi daa taa. Waaw ñu ngi dem ba fële côté Maaro bi fa lay entraîner. Waaw di ñaanal nag ñëpp jàmm, mais écurie bi Yàlla na ko Yàlla. Waa te ñun sax saison si pays deux si barki leeru Alxuraan duñ si génn, ndax dañoo nangoo liggéey. Suñ ko su ku liggéeyul yet lay jël bagaar ba fajar.
Mbég ci yow.
Kontaan continuer mer maîtrise, buñ juumee na ngeen ñu baal ndax nit yemul. Waaw gis nga. Waaw
Lay dénk waa Zarak.
waa Zarak yéen jàmm rek. Waaw kontaan si yéen baax. Waaw min takki tori ta fo ne rongu taari na tamina tamina yungu yungu tamina. Saa fi ñu dëkk day taare, doo xool yow doo sigi.
Mais booy baa ngi lay lëtt, booy baa ngi lay lëtt sa ginnaaw yow.
Nii laa dëkkee ñoom de, ay moomin lañ, xamuñu dara. Dañuy téye sa bopp bi di si foo rek ndeysaan. Xale daa jege Yàlla quoi, te bu daw see ut la rek ay mbir. Waaw ku Yàlla di yónni la xale. Waaw boo xoolee ay xale rek ngay gis fii. Bar sëñ Bamba kii xale la de, bopp bee rëy rek, bu leen ko jaawale ak mag de, bopp bee rëy xale la. Bar sëñ Bamba ay mineur rek laay toogal. Bar sëñ Bamba.
Am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax moom Laurent Ndiago. Mbokk yi dañuy sant ñëpp di bëggee bu baax a baax a baax sunu xarit Omar borom Colobane. Omar ñu ngi lay bëggee, Lacoste bi ñu sol yaakaar naa moo ñu ko jox. Omar ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la jox sa wàcc, waaye ñaanal waa Colobane bi yëpp, di sant sunu cameraman bi Jow, di sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.